Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant. Ñu ngi leen di ziyaare it comme niñ leen koy defare saa yu ne rek, di leen indil ay tegtal ci wàllu gént, ay tegtal ci wàllu ñaan ak ay muslaay yoo xam ne di ngeen ci mën a jariñu ak seen njaboot. Tey nag dañoo dikk ak yéen ci benn sujet muy gént garab. Gént garab moom it bokk na ci gént yi nga xam ne nit ñi bari na lañ koy gént lool. Moom itamit dafa bari ay pirin, bari ay xaal, ndax garab gu meññ ci gént ak gu sëq bokkul ak garab gu bari dëkk, bokkul ak garab gu wex, bokkul ak garab gu wow, bokkul ak garab gu daanu, bokkul ak it ak aw ëkk. Yooyu yëpp am na pirim boppam. Garab it dana tegtale soxna ci ak wàll, dana tegtale jëkkër, dana tegtale góor it ci ak wàll. Ku gént di yéeg ci garab gu naat, kooku kilifa gu muy jëflanteel la goo xam ne dana jariñu ci moom. Ku gént garab gu ràgg, garab gu ràgg mooy garab gu wow ba yàgg mu naataat, kooku mën naa tegtale ko xam ne dafa feebaroon di wér, maanaam ko tawatoon di jóg ci tawat gi. Boo géntee garab yu bari fi barab nag, loolu mën naa nekk kilifa yu fay daje, mën naa nekk kilifa yu fay daje. Garab gu buddeeku wala garab gu daanu, loolu mën naa tegtale ak faatu. Maanaam garab gu ñu buddi wala garab gu daanu, loolu mën naa tegtale ak faatu. Ku gént toog fi taatu garab bi witt ci xob yi wala ngay witt ci meññanti garab gi, loolu xéewal la goo xam ne doo ci sonn, maanaam xéewal goy jot ci kilifa goo xam ne doo ci sonn. Ba tey noonu it ku gént di dajale ay xobi garab, loolu it alal la, alal ju muy dajale la. Ba tey ku gis bàngaasu garab gu daanu, bàngaas mooy branche ci français, gis branche bu fàq rek daanu, loolu mën naa tegtale nit kuy damm, maanaam koo xam ne am cër bu damm, mën naa tegtale it ak faatu ci ku la jege, maanaam ci koo xam ne ci yow la bokk, mën naa tegtale loolu. Ku gént garab gu bari dëkk, loolu kilifa guy lore la, bu dee soxna la bu ci dugg, bu dee jëkkër la bu ci dugg, ndax day lore ndax dég yi. Ba tey ku gént garab gu wex xat, moom it day tegtale ak naqari deret, nit ku naqari deret, moom it loolu lay tegtale. Dafa masa am soxna suma masa nettali gént, mu ne dafa gént toog ci jànj, bi mu toogee ci jànj di yootu genn garab. Ma ne ko ndax danga am boroom kër? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yaa ngi wax ak geneen góor de. Mu ne ma effectivement am na góor gu may waxal. Ma ne ko nag bàyyi ko ndax jóge goo ci sëy bi. Moo tax gént ak dégg li ci bari dégg la, maanaam dégg-dégg nga ci am. Am na keneen tamit ku ma masa laaj, mu ne dafa gént maanaam caru garab goo xam ne dafa law di law di law ba dugg ci kër gi. Ma ne loolu danga fa, ma ne ko bi ma laaje loolu, ma ne ko fo kër googu day danga fa dem ngor ji, te noonu la ko Yàlla dogale. Kon ñaari garab yow yuy roofaloo, loolu ñaar yuy ànd, ñaar ñuy ànd la, wala ñaar ñuy bokk la, wala ñaar ñuy takkante la. Kon nag bokk yi mën naa gën a yaatu loolu, waaye nag lii ab tënk la ci boo xam ne boo ko jàppee di nga ci mën a am ab tàmbali bu wér a wér te bariwul lu muy tuxu. Ñu ngi leen fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi nag, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.